Ni jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey jii nag ñëw nañu ci distribution ndogu bu kii di Ndeye Yerim, muy fecckat bu mag bi nga xam ne yaakaar naa Sénégal kenn du ko présenté ti. Mu def benn acte social boo xam ne yaakaar naa ne ñëpp ko rafetlu. Mu def benn hommage boo xam ne jagleel ko kii di xaritam woon, kii di doomu ndeyam woon, kii di frère am, nekkoon complice am. Tey Yàlla jël ba kanam, muy Aziz Dabala. Tey nag xam naa ne du ñàkk ñu ñëw laaj ko xalaat bi fan la jógee ak li waral tamit sabablu bi ba sénégalais yu bëri rafetlu ko, parce que bëri woon na ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi doon organiser ay tànn beer, ñii di def ay yeneen yeneen ak yeneen, mais moom dafa bëgg bàyyi ci koor gi nga xam ne muy weeru yërmande, mu jagleel ci ko kii nii di Aziz Dabala, rendre ko hommage, delloo ko njukkal ci li nga xam ne defoon na ko ci lu baax, wàcceel ko kaamil, fàttali sénégalais yi ne kat que bu dee kee ne ñëpp fàtte nañ ko, man du ma ko mës a fàtte parce que am na fu ma jaar ak moom. Ndeye Yerim, ñu ngi lay nuyu.
Bon, maa ngi lay fay Mass, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu à travers Dakar Live. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, gërëm ñëpp aussi.
Initiative bi nga xam ne def nga ko, comme ni ma ko waxee ci njëlbéen ba, bëri na ñi nga xam ne ñoo ngi def leneen loo xam ne yaakaar naa ne àndut ak suñu diine, mais yow li nga def yaakaar naa ne ñëpp ko rafetlu. Nga wàcceel kaamil ki nga xam ne yaa ngi doon nekk ak moom, passé ak moom ay moment yoo xam ne yaakaar naa ne sénégalais yëpp bu ñu fàttalikoo loolu seen yaram day daw. Nga wàcceel ko kaamil ba pare boole ci ne da ngay distribuer ay ndogu, baaxee ko jëmmam bi nga xam ne wutu na suñu borom tey jii.
Waaw Mass, man je l'ai fait naturellement parce que ko xamoon Ndeye Yerim xam sama diggante ak Aziz, du lu may tricher, du lu may wanewu aussi, sama diggante ak Yàlla ak Aziz. Parce que moom ji na ma loolu, Aziz ji na ma loo xam ne tey war na dëddu, man ma ñaanal ko te Yàlla rek tax. Te heure bu ma koy mën chaque at dama koy def di ko ñaanal parce que sama xarit la.
Bëri woon na ay polémique yoo xam ne xew na ci, am ñu jàpp ne da ngay gistal ñenn ñi nga xam ne yaakaar naa ne ñi ko gënoon yelloo mooy famille am, yow ñoo ko waroon def, mais yow nga nekk fecc katam, ànd ak moom, dund ak moom lenn li nga xam ne yaakaar naa ne bëri na ñi nga xam ne sax dunduñ ko ak moom. Yaa gën a yelloo pour def li nga xam ne aussi tamit mooy wàcceel ko kaamil ngir gën ko mën a def.
Mooy li may wax rek, li ma waxoon laay waxaat, xaaruma ci famille wam dara pour ma defal Aziz, xaaruma ci nit ñi dara pour ma defal Aziz. Sama diggante ak Aziz, Aziz foo waxoon danaan Ndeye Yerim, foo waxoon danaan Ndeye Yerim, fu muy dem bu tourné bëgg na ma gis ci wetam. Kon sama diggante ak moom rek laay xool ak Yàlla ak barke weeru koor gi, heure bu ma koy mën chaque jour dinaa ko ñaanal. Xaaruma ci famille wam, xaaruma ci dara parce que famille wam xam nañ ni ma meloon ak Aziz.
Ànd ceeg frère am Modou, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ne mooy mag ci Aziz Dabala, ànd ak moom aussi tamit dund ak moom lu bëri. Tey jii yaakaar naa ne boo gisee présence su Modou, présence su tuuti tuuti, ndax sa yaram du daw ak tamit nga gën a firndeel li nga xam ne yaa ngi koy def ci diine, du gën a dalal sa xel boo gisee seen présence?
Pour te dire vrai, ah, bañ ba ma leen séenee sama yaram bi yëpp a sumeeku. Billaay xamatuma sax lu may def, dama jaxasoo ci saa si. Parce que même bu ma leen gisul woon tey du tere damay wàccal Aziz Kamil, dama koy ñaanal parce que sama diggante ak Aziz la. Déglu ma lu nit ñi di wax ci ginnaaw, te Kamil du doy, te du kenn ku ci def sa dërëm. Pour encore une fois ma leeral sama ñaq, man ma ñaanal sama xarit, ñaanal sama yaay ak samay waajur yi dëddu yëpp. À part Mario Mbaye sama xarit, kooku nga xam ne lu ma nekk mi ngi ci. Voilà, du keneen, amul kenn ku ne Ndeye Yerim yónnee naa ko nangam pour mu def ko ci lii wala ci laa. Kon dama ko def pour sama diggante ak Aziz encore une fois. Naturellement su ma gisul woon famille dama koy def, waxatuma la ak ma gis famille nag sama xol gën a féex, voilà.
Kon yaakaar naa ne du gulet lii nii nga def ko, chaque année dinañ gis Ndeye Yerim di def hommage Aziz Dabala ci weeru koor.
Incha allah chaque année, te chaque année dina Yàlla dina ma suturaal may am lu ëpp lii loo xamante ne lim daan bëgg lépp dinaa ko defal man Ndeye Yerim, lim daan bëgg lépp, parce que Aziz dafa bëggoon alxuraan, dafa bëggoon alxuraan, dafa bëgg Seydina Muhammad. Chaque année Yàlla na ma Yàlla di suturaal di ma may lu may ñaan, lu ma koy ñaanalee, incha allah.
Mais ba léegi Yirim, yaakaar naa ne Du ñu jógee ci Aziz Dabala, comme tey moom hommage à Aziz Dabala la. Ba tey dossier bi dara feeñagul. Sénégalais yëpp am njaqare, am métit, di naan kañ la mbirum Aziz Dabala di leer. Ndax tey jii nga rendre ko hommage te léegi ba léegi xamagoo leen kan moo def jëf ju ñaaw jooju noonu, ndax loolu doo leen ci am métit ak souffrance bi nga xam ne yéen a ngi koy dund ci seen biir xol?
Ci métit lañ dëkk ak souffrance, parce que suñu xarit ni mu demee, métit gënu koo métti, souffrance du ko gën a nekk souffrance. Mais ñi ngi ñaan Yàlla, comme que xamuñu gémmiñ guy barke ak weeru koor gi ak kaamin bi ñu ko wàcceel ak ñaan yi ñu koy ñaanal, Yàlla na suñu borom leeral lépp ci barke Seydina Muhammad ak weeru koor gi, parce que gémmiñ guy barke kenn xamu ko te nit kenn du ko xeeb.
Looy wax famille Aziz Dabala ci li nga xam ne yaakaar naa ne def nga ko aussi tamit, ban message nga leen di lancé, rawatina Modou mu fi teew ak tuuti mi nga xam ne ñoom ñoo fi teew di la accompagner bés bi?
Man moom nee naa amatuma sax lu may wax famille Aziz, parce que déjà man bu ma tourné ba gis Modou rek amatuma dara lu may wax lu dul di leen gën a sant, di leen gën a gërëm, parce que féddale nañ c'est que man xaritu Aziz laa. Parce que su demee woon neneen wala du ma xaritu Aziz, tey Modou mi du toog fii. Kon ñoom ñi ngi gën a rafetal que ne man xaritu Aziz laa. Yal na Yàlla gën a rafetal daal, dara bañ a ñaaw.
Jërëjëf Modou, dégg nga kàddu yi nga xam ne yaakaar naa ne Yirim yëkkati na ko tey mu rendre hommage Aziz Dabala di xaritam boon dund ak moom lu bëri, tey mu rendre ko hommage. Lan la lay def boo gisee ku mel ni Yirim, bëri na ay anandoo Aziz Dabala defuñ li nga xam ne moom def na ko?
Waaw Mass, balaa dara dama lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu mbokku internet yi, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen baalwaat ak ci weeru koor bi, di leen baal ak, di ñaan Yàlla boole ñu baal ñun ñëpp, ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay déwén yu baree bari bari te Yàlla ba mu nekk suñu mujjanteelu koor. Di nuyu Ndeye Yirim bu baax a baax a baax, moom mi nga xamante ne tey moo tax ñu déplacé wu ñëw fii fekk su ko fii. Di nuyu sama xarit, sama rakk Tutu Gawlo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di élément wu Kumba Gawlo, bëgg Kumba Gawlo, di xaritu tamit Aziz Dabala. Ndax tey jii bu déplacé woo tey Ndeye Yirim tax na de, waaye tamit Aziz Dabala bi ñu ko defal tax na tamit, ba tax na ñu ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm. Di santaat beneen yoon bu baax a baax a baax, di gërëm Ndeye Yirim ci initiative bi nga xamante ne def na ko, defal ko yaayam, defal ko fameem, waaye nag jël benn part jagleel ko Aziz Dabala ak Boubacar Gano. Mu nekk loo xamante ne lu rafet la, lu ñuy saluer la, parce que aji ñi dem moom lu ñu soxla moom mooy ay ñaan, te defe naa dara gën te rëy kaamil alquran bi nga xamante ne tey jii moom mooy waxi Yàlla, mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen ko wàccelee, defal ko Aziz Dabala, defal ko Boubacar Gano, loolu du ñu am lu dul remercier ko, du ñu def lu dul gërëm ko, du ñu def lu dul sant ko, ñaanal ko ci Yàlla bu baax a baax a baax, comme ni mu ko waxee sànq, ba at bu ne mu di ko mën. Loolu lañ ko koy ñaanal bu baax a baax a baax. Moom nit bu baax la, suñu rakk la, ku baax la, ku yaru la, waaw, ku bëggoon Aziz Dabala la, te man ma xam ci dara. Ku bëggoon Aziz Dabala la, te Aziz Dabala tamit ku ko bëggoon la, ku ko jox cër la, te man tamit ma xam ci dara. Loola waral bu wootewee lim li ni mel, ah wax dëgg fa Yàlla, bu ñu ko yëgalul woon sax ñu dégg ko rek, war nañoo mën a ñëw pour am ci yiw bi nga xamante ni moom la def nii, muy alquran kare bu ñu fi wàccee. Te nee nañ ku fekkee fu ñuy tëjee alquran rek, ah di nga bokk ci yiw ba, wax ma laag nag fañ koy jàngee. Kon defe naa bu ñu ko yëgalul woon sax am nañ droit pour ñëw, waaye nag defu ko, daf ñu ko yëgal, en plus mu koy defal ak kenn si suñuy rakk. Kon dañuy sant Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal, di ko encourager tamit, di ko it baalu àq ci li nga xamante ne nii xew na fi ci lu weesu, te xam ni ñëpp daal bokkuñu yem. Ñu ngi koy baalu àq bu baax a baax a baax, ndax moom it tamit métti woon na ko trop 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 ba rumeur yi jógee, waaye nag ñu ngi koy baalu àq bu baax, di wax ni ñun ñëpp benn lañ. Tey Aziz Dabala ak ñi mu doon nekkal ak ñun ñii te ñëpp benn lañ. Te def naa comme lu ko Olof Njaay waxee, kóllëre gannaaw lay féete, te ñun dañoo fas yéenee sàmm kóllëre bi nga xamante ne Aziz bàyyi na ko ci gannaawam, moom mooy ay nitam. Amuñu benn gàllankoor, amuñu benn sikk sàkk pour di jaxase loolu, bëgguñu ko, bëgguñu di jaxase ñi nga xamante ne ñoom la nekkaloon ak aar bi, nekkaloon ñoom ak li nga xamante ne moom mooy amitié. Loolu lañ bëgg a continuer incha allah.
Modou, boo gisee ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi organiser ay tànn beer, ñii di organiser ay sabar wala leneen loo xam ne yaakaar naa ne àndut ak sax suñu diine, mais gestes yi nga xam ne Ñu def ko di wàcce kaamil, ndax lii gënul woon ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi organiser ay mumbaay ak ay tëgg sabar wala leneen loo xam ne bokkul sax ak li nga xam ne lislaam digleel na ko?
Xam nga lu nekk rek ak maanaam jamono ju nekk ak la cay xew. Defe naa ñun Sénégal la ñu nekk te ay jullit lañu. Defe naa weeru koor moom ak lu ñu yabaate yabaate, xanaa doofu ñu defi tëf tànn biir. Lii la yellool weeru koor moom, lii la yellool partage la yellool, alquran la yellool, ay zikri la yellool. Defe naa lii mu def nii loolu la yellool. Ngaañu ñu koy def tànn biir, ngaañu ñu koy def sabar, ngaañu koy def leneen. Waaye moom li muy def moom, wax dëgg fa Yàlla, mention spéciale. Te ci weer bi mu ko defee tamit weeru promotion la. Lenn loo defalal loo ci def ci lu baax rek, Yàlla daf la koy fulandi. Te moom dafa wàccee kaamil fas yéenee woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy këru diine yi, jàngkat yi, ñu tudd Yàlla, bàkk suñu mag yu baax yi. Ko def naa loolu lu mu ci def benn rek dañ ko koy fulandal. Kon dañuy ñaan Yàlla rek yiw bi waa àgg fa nga xamante ne fa la ko soxlaa.
Dossier Aziz Dabala fa la toll? Yow mii di frère am nga war ñu war a mën a wax lépp lu ci xew. Fan la toll? Ndax ma ngi poursuivre mbiram wala ba léegi dafa am blocage ci li nga xam ne ñëpp a ngi koy xaar, ñëpp a ngi koy gis seen bopp seen.
Waaw, dossier Aziz Dabala bi moom amul taxaw te ñu ngi koy poursuivre bu baax a baax a baax a baax. Te defe naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor dossier bi ñoo ngi ci liggéey bi comme ni nga xamante ne noonu la waree. Daa fekk ne rek comme ñun suñu temps ak temps justice du benn, ba tax na ñun amuñu tamit lu ñuy précipité ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum yoon. Ñu ngi leen di bàyyi ak liggéey bi bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek ka ñu xam ñu koy ñaanee chaque jour, ka ñu xam ka Yàlla na Yàlla feeñal ñi nga xamante ne ñoom ñoo rey Aziz Dabala ak Boubacar Gano.
Xamagoo leen kan moo ko rey?
Non, xamagoon ko. Suñ ko xamoon kay yow yaa ci njëkk a jot. Bu ko defee ñu publier ko weer ko ba àdduna ñëpp xam ne kii moom moo rey Aziz Dabala. Bu ko defee rek ñu wax ñu def, ñuy ñaan Yàlla justice def comme la mu waxoon moom ne ku rey ñu rey la. Kooku buñ ko xamee Yàlla na justice def loolu.
Nabou Leye liberté provisoire, liberté définitive, ndax ba léegi Nabou Leye déggante nga ak moom téléphone ginnaaw ba mu génnee kaso ak léegi?
Non, déggante wuñu ak moom, déedéet.
Ba léegi amagoo leen benn jaal boo xam ne Nabou Leye ñëw na def na ko seen.
Gannaaw si ba mu génneeg ba léegi, non, déedéet, déedéet.
Message ngay lancé autorité sénégalaise bi ci mbir bi nga xam ne xew na fi, comme tey mooy bésu rendre hommage Aziz Dabala, day baax lool autorité sénégalaise yi ñu mun a xam Modou yëkkati na kàddu bi baaxee leen ko pour juste ñu gën a farlu ci li nga xam ne ñëpp a ngi koy xaar résultat ci décès ci ray bi nga xam ne ray nañ ko Aziz Dabala.
Li mu leen di lancé rek moom mooy li mu leen doon lancé rek chaque jour ak chaque instant rek. Li mu leen doon lancé laa leen lancé waa rek. Bu nekkoon lu ma sañ la, dama leen koy, bu nekkoon lu ma sañ la, dama leen koy précipité loo. Waaye nag du sama sañ-sañ, te ku nekk nag nu ngi koy bàyyi ak liggéeyam. Comme ñoom ñoo demoon jàngi ba am ci seen diplôme ba toog fa ñu war a toog di liggéey liggéey booba, da leen di bàyyi ak seen liggéey. Waaw, bu doon comme man miy jàngul xaw ma dara, bu doon man la tey dossier bi daal sama kaw, dama koy précipité parce que sénégalais yi, waa diaspora bi, ñëpp dañ cee teg bët, dañ koy bàyyi xel te ñëpp ngi xaar rek verdict bi, maanaam ñu xam kan moo rey Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moom mooy Boubacar Gano. Parce que niñ leen reyee dafa ñaaw, fan leen reyee tamit dafa ñaaw. Fekk ñu leen si mbedd, fekk ñu leen si baar, fekk ñu leen fenn, dañ leen fekk ba seen biir kër rey leen ci anam wu ñaaw. Kon defe naa loolu sénégalais yi ak ñëpp rek ñu ngi xaar verdict boobu pour ñu xam ñan ñoo def jëf ju ñaaw jooju.
Ñenn ñi di ci commerce, ñenn ñi di ci suturé ay xaalis, ñenn ñi di ci business. Ndax loolu rafetlu nga ko, yow mi nga xam ne yaay frère Aziz Dabala, ngay réclamer justice, ñenn ñi di ci profito di ci duy seen poche?
Yaa ngi naan ñenn ñi ci commerce de, kan moo ci commerce?
Ñenn ñi ñoo ci business de.
Kan ak kan la?
Bëri na lool ay célébrité wala ay nit yoo xam ne lool laa lay wax nii ñoo ngi ciy génne di ci dugal seen poche, di ci duy seen poche.
Ah, ñooñu comme xaw ma ñan la moom du ma ci mën a wax, waaye su ma xamoon ñan la moom dinaa mën a am lancé appel bi bu leen di lancé, waaye comme xaw ma ñan la moom dama ciy maandu, dama ciy neutre waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xanaa ñu ñëw ci tutu laaj ko li nga xam ne xew na ci lu rafet li nga xam ne Yirim def na ko, mu rendre hommage Aziz Dabala ci weeru koor. Initiative bi nan la la def ba nga ko yëgee?
Ça va Mass, maa ngi lay nuyu, di nuyu tamit say internet bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Dañoo kontaan rek ci biñ ko yëgee, ndax ñun amuñu ku dul Aziz. Waaw, bi mu demee ba léegi daal dañoo jàpp ne daal ñun dañoo wéet, dañoo wéet. Man mënuma sax wax ci Aziz, Ma xamoon nag digganteem ak Ndeye Yérim, moo tax ma ne ko Modou, mu ne ma waaw, ma ne ko ak lu mënti am ñun dañuy dem, parce que ñun xam nga coolee bari na, ku nekk naan Aziz Aziz, am na ci ñoo xam ne Aziz sax xamu leen, ñenn ñi amuñu woon sax numéro Aziz, mais gaañu na, ñenn ñi di pëtaxlu. Mais ñun ñi nga xamante ne daan nañ waxtaan lu bari, daan nekk ci lu bari, xamoon nañ fi mu teg Ndeye Yérim. Te dañoo ñaan Yàlla nag képp koo xamante ne sekkoon na ak moom kóllëre, du ñëpp nag lañ xam, mais ñiñ ci xam tamit dañuy tamit gën a doxal kóllëre boobu. Te Ndeye Yérim tam nekk nit ku baax, dafa oyof, nit ku baax la, nit ku baax la.
Lu nga initiative bi nga xam ne def na ko tey, ngeen assisté ci première édition wu Ndeye Yérim mu organiser ndogu jagleel ko Aziz Dabala.
Macha Allah, dañoo kontaan vraiment. Bu ñu ñëwee gis nañ ne dara jeexul, ndog yi neex na, bari na. Man nag damaa xaw a sant Jóob, dama bëgg lekk, mais ndog yi neex na, bari na. Wàcceel nañ fi tamit ay kaamin, ñuy ñaan Yàlla yaayam waajuram bi tax mu koy def ak ñoom Aziz, Yàlla na Yàlla yeggale yiw gi ci ñoom ak mbooleem jullit. Vraiment kontaan nañ trop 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 vraiment.
Doon lancé ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz bi, wala ñenn ñi ñoo ngi profité ci turu Aziz Dabala di ci buzz, utee lool ak Yérim gi nga xam ne moom la def woote Yàlla, lan lay doon?
Li may wax mooy ku nekk li ngay yóotu, peut-être Yàlla loolu rek la lay may. Boo bëggee buzz di nga am buzz, waaye buzz boo gis am na luy toog un bon jour mu fay, mais dëgg rek a dul fay, te dëgg rek moo am solo. Comprendre nga? Te Aziz dafa nekk Aziz boo xam ne du Azizu fameem kese, Azizu ñëpp la. Kon ku ne xaj na ci, ku ci nekk nag li nga ciy wut te mu dëgg lool ci yow, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Loolu rek la ñuy ñaan. Tey sàkku tamit gars yi gën ko ñaanal, di ñaan tamit justice bi tamit kenn mënul wañ seen loxo, mais ñu gën cee bàyyi xel. Waaw, te xam ne dañoo rey faat ñaari bakken yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla dañ leen a tooñ fekk.
Parce que léegi mu ngi bëgg a yàgg, def na ay at instant yi ba léegi résultat wala sax décision finale kenn xamagul fan la mujj.
Dëgg la, waaw, dañ naan bientôt un an, mais sant Yàlla rek, peut-être am na ñu ko njëkk gaañu te ba léegi seen dossier leerul, mais Aziz moom njoxtu nañ ne képp koo xamante ne taxee nga ci deretam gi, Yàlla dalay weer bëccëgum ndare kam. Loolu moom xam nañ ko incha Allah, parce que xolom rafet na. Mënuñoo wax daal ci Aziz, wax dëgg Yàlla, man moom wax dëgg Yàlla man mënumaa wax ci Aziz, noonu la demee.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Tutu, yaakaar naa ne daw na yaram Yérim. Kon rendez-vous année prochaine ci rendre hommage deuxième édition Aziz Dabala.
Incha Allah, dañuy ñaan Yàlla di ko mën chaque année rek di ko def. Déggoo ma ne bu may raam sax dinaa wàcceel Aziz Kamil, dinaa ko ñaanal chaque année, mooy Yàlla di bàyyi ak sama bakkan. Li nit ñi di wax lijjanti ma ko.
Ak fu mu la munti fekk.
Ak fu mu ma mënti fekk, su ma fekkulee Sénégal sax suñu waa kër dinañ ko def, sama njaboot dinañ ko def. Xooluma li nit ñi di wax, lijjantiwuma li nit ñi di wax, sama diggante ak Aziz ak Yàlla rek moo ma ñor. Leneen li ci des yëpp lijjantiwuma ko, loolu rek moo ma ñor.
C'est émouvant, ñoo ngi tuur rongoñ parce que daw na yaram lool. Boo fàttalikuwee jaar-jaar bi nga xam ne am nañ ko ak Aziz Dabala, da ngay yéemu ci Yàlla. Aziz Dabala doonoon na ku baax, yëgoon nit lool, ku mu gis jox ko wàccuwaayam, respecté lool nit. Tey nag bu Yàlla jëlee bakkanam bi, dañuy def lu dul sant Yàlla rek. Yérim tamit li nga def yaakaar naa ne Sénégal yëpp ko rafetlu, nga rendre hommage Aziz Dabala ci anam bu rafetee nii. Loolu ëpp solo. Mumbaay am na solo, waaye nag lii nga def mooy li diine santaane. Tutu bul jooy, nañ xam ne rek mbirum Yàlla la. Yàlla mooy jël, mooy yaakaar naa ne sàkk bakkan, mooy jël bakkan. Kon nag kulli nafsin saayixatin mawti, comme niñ ko waxee, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Kon nag dañ jël lépp rek teg ko ci loxo Yàlla, dañu xam ne Yàlla lii la santaane. Diine mooy mujj, l'islam moom mooy li nga xam ne yaakaar naa ne moom mooy mujj. Kon nag lu am solo nga def, xanaa duñ def lu dul rek ñaanal la Yàlla, Yàlla nag Yàlla gën a may kattan nga koy gën di war a mun a def, di ko rendre hommage chaque année. Di jaajëfal ñëpp mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Dakar Live TV, di leen wax ne nag tey ñëwoon nañ fii ci ñaari tali ci spécial hommage bi nga xam ne Ndeye Yérim jagleel na ko Aziz Dabala, wàcceel ko kaamil ba pare nag boole ko ay cant delloo njukkal Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.